Tournée économique ba lañ cee ñëw, avion présidentiel bi. Plus de 50 nangam, 54 wala 50 nangam milliards.
57 millions 423 millions, waaw.
Waaw, nan nga ko gisee yow en tant que journaliste, nan nga ko jàngatee ak fii jamono ji toll nii, ñu génn ci xeexu mbas mi? Est-ce que lu jaadu la wala tam moog jamono?
Laat.
Waaw.
Coow li dafa bëri. Te jaru ko.
Ah, jaru ko.
Non, jaru ko, wax dëgg fa Yàlla. Président de la République moo jënd avion. Du loolu la ñuy wax?
Waaw.
Waaye du Macky Sall moo jënd avion bi. Macky Sall jënd ko di. Président de la République moo jënd avion pour président de la République bu réewum Sénégal di ci dugg. Macky Sall bu noppee doon président, dootu dugg ci avion bi.
Déedéet.
Ka koy wuutu ji, moo xam Sonko lay sant, moo xam Wade lay sant, moo xam Seck lay sant, moo xam Fam lay sant, ku mën a doon.
Sall lay
Boo ñëwee tey te Yàlla def nga nekk président de la République, avion booba yaa cay dugg. Kon xam nga njëndum avion bi moom amul problème.
Avion présidentiel sax.
Voilà, avion présidentiel la ñuy wax. Waaw, kon lan mooy coow li?
Non, ñoom Xanaa.
Lii doon coow li? Macky Sall warul jënd, Macky Sall warul jënd, du problème mu Macky Sall.
Déggoo ma ne la fi réew mi toll.
Problème mu président Non, loolu yegg seeguma ci.
Waaw.
Du fu réew mi toll. Xam nga xalangu dajul suuf. Du question fii réew mi toll. Laat bi nga yeewoo tey, def nga fi loo xam ne soxla yi songu nañ la, nga tànn ca benn def ko, bàyyi fa yenn. Adduna noonu lay doxee. Nit ki dee.
Noonu lay doxee.
Kii dee. Ba bi muy mujj a noyyi, am na mébét bu mu yóbbaale.
Na mébét muy bàyyi, mais ay priorité nag day am.
Voilà, léegi nag moo tax ma dama la ne bi la soxla yi songee, tànni nga benn, bàyyi sa yenn ya, di xaar jamono neexaan nga defaat yeneen ya.
Defaat yeneen yi.
Loolu mooy priorité. Léegi nag priorité mënul jeex, ndax 100 000 priorité ñoo lay songandoo, nga jël ca benn.
Nga jël benn.
Waaw, loolu mooy àddina ji. Àddina man ni ma ko jàppee noonu lay doxee. Avion présidentiel priorité la, nécessité la. Léegi priorité bu ànd ak nécessité moo gën priorité kese. N'est-ce pas?
N'est-ce pas, oui.
Maanaam loo xam ne mënul ñàkk, wato ñis. Li séeréer di wax wato ñis.
Mooy lu mënta ñàkk.
Lu mën da ñàkk.
Kon avion bi demoon nañ ba toll te mënut a ñàkk, mënatut a ñàkk.
Maanaam lekk dee lekkul dee.
Avion bi man tolloon na ci mënatut ñàkk.
Mënul ñàkk. Nécessité la.
Moo ne hôpital yi de am na ci ñoo xamante ni dëkk yoo xam ne fi mu toll nii mënuñoo ñàkk am ay poste de santé sax, li gën a gàtt ay yoon amatu fa. Ndox, suñu dëkk bi ndox manqué na fi lool. Loolu yi lépp ay priorité te ñun ñoo ko soxla.
D'accord, mooy mais dama la ne, bu la ay priorité songandooyee, da ngay jël benn def ci, sumbaat beneen. Di xaar ca Yàlla njëkk song, nga jëlaat ca benn def. Jamono ji ñuy wax waxu avion, 54 milliards xaw ma 57 milliards. Fekk na mu tabax ñeenti hôpitalu plus de 200 milliards.
Ñeenti hôpital.
Ah waaw.
Ci ñaata raison?
Non, région bu nekk am na, maanaam région yooyu dañoo amu doon priorité la woon ca ñoom, ba pare doon nécessité ca ñoom. Acte deux bi, Ablaye Wade créé, def Kaffrine région, def Sédhiou région, def Kédougou région. Amuñu woon hôpital. Dañu waroon am hôpital, wax ma ay poste santé de. Dañu waroon am hôpital.
Hôpital yu mag sax, waaw.
Très bien. Moom mu tànn ci priorité yooyu, maanaam nécessité yu ànd ak priorité yooyu, def Kaffrine hôpital, def Kolda hôpital, def Sédhiou hôpital, Touba mu defaat fi beneen hôpital boo xam ne nécessité la, maanaam lu war a nekk la, ndax population bi dafa gën a yokk.
Wala mu defaat fi?
Moom mu defaat fi laa wax, mu defaat fi hôpital boo xam ne Non, boobu mu defaat fi kay.
defoon na fi.
Mooy man président lay wax, waxuma Macky Sall.
Ah, d'accord, président.
Président de la état lay waxal man. Man wax personnalisé wu ma débat. Man état lay wax. État bi defaat fi hôpital. N'est-ce pas?
Waaw.
Loolu nécessité la, priorité la.
Mais bu dee état sax, man damaa jàpp ne def fi lay def fi lay.
Non, mën na fee defaat ndax beneen bi ngay tuddee, xam naa fi ngay wax. Matlaboul Fawzeyni, xaalisu murid yee ko njëkk a tabax. Waaye biñ ko tabaxee ba pare, sëñ Saliou da koo jébbal Ablaye Wade, mu équipé ko. Donc machine ya fa ne, état moo ko financé.
État moo ko,
Ba pare mu yàgg, bâtiment ba ñu daane ko, tabaxaat fa beneen R+5. Kon ba léegi hôpital moom, ba bañu ba charte bi di changé, hôpital hôpitalu état la. Ay niveau la nag: niveau 1, niveau 2, niveau 3 ba niveau 4. Comprendre nga? Matlaboul Fawzeyni niveau 3 la.
Niveau 3.
Niveau 4.
Niveau 4.
Moom ak principal ba nekk Dakar ñoo yem ay niveau. Ñaari niveau yooyu ñoo fi am ci Sénégal sax laa foog. Léegi mu ne Touba day màgg, askan wi day yokk. Kon war nañ amaat beneen hôpital boo xam ne dafay jëlaat en charge santé, wér-gu-yaramu askan wi fi yeewoo.
Macha Allah.
Ñu defaraat beneen hôpital.
Très bien.
Loolu du nécessité?
Nécessité la.
Waaw, léegi hôpital Touba bi ñaata la? Plus de 40 milliards. Bee ñu def fee Kaffrine ñaata la? Du 20 milliards?
Waaw.
Bañ def Kolda ñaata la? Presque jege na 20 milliards. Bu Sédhiou bee pareegul, du nu nangam milliards. Boo boolee milliards yooyu moog bu avion bi bu ëpp.
Dafa mel ne mooy ëpp bu avion.
Ak yoon wi nga xam ne 46 ans. Parce que man fa laa dëkk, Saalum laa dëkk. Kaffrine Nganda yoon la boo xam ne rang-rang ba mooma mag mag keneen ak keneen.
Léegi defar na.
46 ans. Tali bu xonq bu weex tal lañ ko defar. Boo jógee waan Kaffrine di dem Nganda, boo demee la ngay njëkk a lijjanti mooy sangu.
Ndax
ndax pënd ba ak poussière ba. Mais léegi amatul. Loolu du priorité.
Priorité la.
Voilà, mais nag xalangu moo dajul suuf.
Ah oui.
C'est pas parce que def na ko Nganda da koo war a def fee, war a def fee, def fee. Moom day def la mu mën. Bu Sonko ñëwee, wala bu Wade ñëwee, wala Massamba ñëwee. Def mottali. Moom la ko yoonam may, parce que xaalisu nguur gi. Nguur gi amul teen boo xam ne dafay rote xaalis di la muy jënd ak la muy jaay ak la muy fayee ko ci impôt yi. Loolu lay liggéeyee réew mi.
Defaat ko ci réew mi.
Ok, neew ma nag. Neew ma corruption amu fi, neew ma njuuj njaaj amu fi, neew ma pasar pasaree xaalis amu fi, neew ma priorité yëpp lay defar. Waaye mu ngi góorgóorlu ci yenn priorité. Lu tax ñu bëgg a jël benn priorité rek bu ko def coow di fàtte yeneen priorité am def? Xam nga lu ma bëgg man? Avion bi kat jënd na ko, war na koo jënd, waaye jamono ji mu ko jëndee, ah, xëy na jamono ju tar la, waroon naa mën a xaar ba ci kanam bu doog ko jënd. Waaye nag ca jamono jooja it def na nangam ak nangam feneen. Lu tax kaasuñ loola? Lu tax waxuñ ne hôpital bi ci jamono yi mu ko defee waroon naa xaar ba Covid bi jàll wala ba kii bi jàll, mu bàyyi hôpital bi ñëw jël defar ndoxu Touba bi, wala mu dem defari beneen tali boo xam ne seen askan soxla nañ ko? Déedéet. Priorité ay priorité la. État bi mooy tànn ci politique am. Politique am mu xool lan la ci war a def ak lan ci war a def. Du mat.
Priorité ak nécessité.
Priorité ak nécessité.
Kon avion bi daal priorité la, mais nécessité la.
Mais nécessité la ndax
Am na ñu wax ne bi mu ko commandé booba sax feebar bi duggagul.
2019, raison de plus.
Très bien, kon
raison de plus. Kon ba mu ko commandé yàgg na, mais am sax ñuy weddi loolu. Mais li nga xam ne moom lañ ci ñaawlu, te ku ko ñaawlu mu normal, mooy xëy na nëbb giñ ko nëbb, ndax état war na nëbbante ak askanam bu fekkente ne bëgg na jaar yoon. Maanaam damaa bëgg a jënd avion, dara nekku ci. Bu fekkoon 2019 ba mu amee yéenee jënd avion, mun naa toog def communication comme ni muy defee ko, comme ni muy defee communication ci yeneen, di ko tiitaroo.
Bu waree def ab hôpital.
Bu waree def hôpital, taxaw ne damaa war a def hôpital ci biim réew. Moom jamono jooja ay service présidence de la République waroon nañ def benn communiqué ne avion présidentiel bi kat jamono ji ñu toll nii kenn mënatu koo jëfandikoo. Président mënatu koo jëfandikoo, yàqu na, dañ koy gaare. Léegi nag dañ war a jëndaat beneen temps lañ ko war a jënde, commandé nañ ko. Su ko defee coow jeex. Man foofu laa gëmee coow li. Waru ko woon a jënd moom, du ma ko nangu, mais waroon na koo wax, waroon na koo yëgle avant mu koy jënd. D'accord naa ci.
Très bien.
Nëbb gi mu ko nëbb nag moo indi coow li, waaye buñ ci coow nit ñi nañ gore. Ba pare honnête ci coow li. War na ko jënd ak waru koo jënd, loolu du coow li. Waroon na ko wax kay ak waru ko woon a wax, foofu la coow li ne.